Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla, di ko gërëm, moom mi ñu may ñu xëy ci nguuram gi, di nguur gu sax dàkk, goo xam ne nguur jiituwut ko, waaye tamit nguur du ko mujj. Nguur goo déggati ñu koy askanee, Yàllaa ko takki ndeeralam ca nguuram ga. Moo waral nag kooka Yàlla takki ndeeral ci ak nguuram war naa delloo Yàlla njukkal, bañ a yàq takki ndeerab Yàlla ci ñàkk maandu, bañ a yàq takk ndeerab Yàlla ci ñàkk yërmande, bañ a yàq takk ndeerab Yàlla ci ñàkk dëggu, waaye tamit bañ a yàq takk ndeerab Yàlla ci ñàkk njariñ gum war a mën a ëmbal population bi pour mën leen a yërëm. Waaye nag bu defaralee takk ndeerab Yàlla booba, sagalee ko yërmande, sagalee ko ndimbal, sagalee ko maandu, sagalee ko dëggu ak jub, su boobaa bu ëllëgee bu taxawee ci kanam boromam dana fa siggi, ndax moo siggiloon melow Yàlla wu màgg woowu mu abaloon ko. Moo taxoon yonentu bi saa yu mosaana xëy rek, bokk na ci ñaan yi mu daan ñaan loolu ma ubbee: asbaxna fi mulkillah wa asbaxa mulkulaahi daiman. Mu ne ñun de xëy nañ ci nguur ak Yàlla gi dul folleekooti te sax dàkk, nguur ak Yàlla gi nga xam ne mooy gi sax, gu dul moom tamit nekkut loo xam ne gu sax la. Ñu bari ci ñun tamit nag xëy teqali ko kër yi ngir war a dem kër kër yi, ngir bëgg rek buñ delluwaatee ci kër njaboot bekk. Ñooñu teqali ko kër yëpp, moo xam ca bureau lañ jëm, ñi jëm ca tool ya, ñi jëm ca marché ya, ñi tamit jëm ca aéroport pour tukki, ñiy dugg ca géej ga. Ñoom ñëpp yal na Yàlla boole defal leen tawfiq, defal ñu ko, defal leen tamit taysiir ak naataange tamit, defal ñu ko. Ñu continuer war rek war a sof ak yéen li ñu doon sos ak yéen tey, war cee nekk suñu juróom-ñetteeli jotaay boo xam ne rek mi ngi jublu ci wàllu wéetal Yàlla ak diina lislaam ak li mu ëmb. Te bi may teqaliku démb waxoon naa la ne Yàlla jagoo na 20 melo. Melo wu ci nekk moo ko waxal boppam ci alquran, ñu nettali woon la ko démb. Am ñu koy farañ fànce ba mu mat sax 25 melo. Naka noonu tamit buur la boo xam ne jomb na ci moom 20 melo. Boo ko farañ fàncee gën koo tàllal, mu jox la 25 melo yoo xam ne dafa jomb ci Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut. Noonu tamit ngay fekkee ñetti melo yoo xam ne dafa war ci yonantu yëpp, min ladun Adama ila sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye seeni safaan tamit danga ko fekk mu jomb ca ñoom, mu nekkoon tamit di ñetti melo. Waaye mu mel ni 20 melo yooya war ci Yàlla ak 20 melo yooya jomb ci Yàlla ak ñetti melo yi war ca yonantu ya ak ñetti melo ya jomb ca ñoom ak benn melo bi nga xam ne dafa jomb, dafa nekk lu jaadu ci ñun. Waaye nag am nga ak ñàkk ga ñoom ñoo ca yem, yool ga ak mbugal ga tamit ñoo ca yem, waaye amul lenn lu ca war Yàlla. Yooyu yëpp nag boo taxawee wax benn baat bii ma bëgg a nettali, su boobaa 20 melo yooyu yëpp saxal nga ko ci Yàlla, 20 melo ya dàq nga ko, benn melo ba saxal nga ko, ñett yi ca yonantu ya tamit saxal nga ko, seen ñett ya tamit maanaam nga dàq ko. Baat ba benn rekk la, mooy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom benn baat bi boo ko waxee rek, mboolem luy melo Yàlla ci ak mat saxalaale nga ko, waaye tamit lépp luy askane Yàlla ci ak manki, moo xam ñu manki ña di ko wax ca yahuud ya, ay lenn la ca nasaraan ya, ak ñeneen ña ca protestant ya.
Ak ñeneen ña cay jaamu leneen, ñooñu tamit maanaam boo waxee lii dàq nga loola lépp. Waaye tamit ñett yi nga xam ne dafa war ci yonantu yi saxal nga ko, la jomb ki ñoom ci ñett yi tamit dàq nga ko. Kon baatab laa ilaha illallah lu ama am doole la. Looloo waral kuy dugg ci diina ji moom lañ lay seedeloo nga wax ko. Soo ko waxee rek day tekki nag ne sa gëm Yàlla gi dëgër na. Li ci des nag li nga wax jugal nga jéem koo firndeel ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas ak ci melokaan. Moom baat boobu di laa ilaha illallah, foor gi mu foor a tax ku dund ba génn àdduna mosoo ko wax benn yoon, dañ lay mbugal mbugal mu sax, parce que dangaa weddi lu sax. Yàlla amam nga ak kennam nga ak jiitoom nga ak kartanam nga ak woomalam nga ak wuuteeg ci mbindeef yi, yooyu yëpp dafa nekk ay melo yu sax. Ku ko nag weddi dañ lay mbugal mbugal mu sax. Soo ko waxoon nag donte benn yoon nga ko wax ci sa dund, loo bari bari bàkkaar, soo lëgee buñ la dugalee safara tamit doo fa sax, parce que dangaa saxal lu sax. Ku saxal lu sax nag deesut ku mbugal mbugal mu sax. Baatu laa ilaha illallah am googu mu am doole moo taxoon yonentu yëpp moom lañ doon firndeel di ko saxal di ci woote. Yonentu Yàlla Noox ca la ne woon di ko woote ba xëy génn àdduna. Yonentu Yàlla Huud nekk ci, yonentu Yàlla Saalixu nekk ca, yonentu Yàlla Luut nekk ca, ak yonentu Yàlla Soxaybu ba ci yonentu Yàlla Muusa ak Haaruna ba ci Ibrahima ak maanaam ña ko jiitu woon ak ña mu jiitu woon ba ci Suleymaan, waaye ñëw ba ci Sayduna Isa, ñëw ba ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp benn baat rek lañ doon saxal di ko jëmbat ci xolu nit ñi, te mooy baatu laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla wax ci alquran wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuuxa ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Am ñu jàng ilaa nuuxa, ñi jàng ilaa yuuxe. Li ma firndeel daal mooy man Yàlla li ma musumaa yónni kenn ki ñu la jiitu woon ci Aadama ba ci Isaa, lu ba wax yu naa ko ne ko waxal ñi lay déglu ne benn buur amut ku dul man Yàlla, ku wéet laa, na ñëpp góorgóorlu ci wéetal ma. Moo taxoon yonentu Yàlla Noox ba mu jàkkaarloog doomam ja muy nar a alku muy Kanaan, fekk moom ñeenti doom la xamoon di Xaam, Yaafis ak maanaam Kanaan. Yàlla dogal na nag Xaam gëm na ko, Yaafis gëm na ko, Saam gëm na ko, waaye Kanaan moom gëmutoon. Noox ne ko maa ngi lay digal benn baax, moo ko waxee rek ma garanti sama kanam borom ëllëg ba kenn du la mbugal, lépp luy tiis dana teggee ko ci sa kaw. Doom ja nag ne ko baat boobu de duma ko wax, li ma mën a musal daal mooy doj wi di montagne wi ci lay yéeg, saa wii ila jabalin yaasimuni minal maa'i. Waaye moo tax it mujj na rek alku. Baat boobu la yonentu Yàlla Muusa laajoon Yàlla ne ko yow Yàlla, dama bëggoon daal nga jagleel ma mbir moo xam ne dag ma koy déey ma la ciy jaamoo te yeneen sa jaam yi xamuñu ko, ndax ma mën a bénéfice wu ci yow. Yàlla ne ko waxal laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muusa ne ko yow Yàlla, baat bi ñëpp xam nañ ko, ñëpp tamit ñi ngi ci lu ma nekk, man kenn laa bëgg. Yàlla ne ko xanaa xamoo baat bi li muy tuuti tuuteeg li muy woyof, wallahi buñ jëloon jaami mbooleem jaamu yoo xam ne samay jaam mos nañ ma koo jaamoo ci diggante malaak malaaka, ci diggante ay jinne ak i njanaaw ak i yent yent, ñi teg ko ci benn baskil. Li ko defee bi mu commencé di ma jaamu ba léegi, nga wax baat bi yow benn yoon, ñi teg ko ci benn balance, su boobaa maanaam li nga wax moo leen ni daan, ndax man mi ngi ko waxal maa daan lépp, dara mënta posé ak man. Kon baat bi baat bu xam-xam doole la, baat la boo xam ne tamit bu sell la, néew na ci baati arab nga fekk jumla gi toll noonu lépp te fekk ko ci tomb. Boo seetee laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, juróomi baat yu ànd ak seeni xaraf, waaye ànd ak loolu lépp doo ci fekk benn tomb, muy firndeel ne Yàlla ku wéet la, Kon lañ koy wéetalee lu wéet la war a doon, doo ca fekk tamit lu koy wéttali ci ay tomb ak yu mel noonu. Gis nga ko tamit baat boobu ci la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxoon, waxoon bàyyi taxam bi sonnoon ci moom, ñu koy tuddee Abu Talib. Nga xam ne yonentu dafa am 2 weer ci biiru yaayam bu sell ba Sayyidatuna Amina, baayam gaañu. Mu juddu am 6 at, yaayam gaañu. Mu am tabaarakallaahu 8 at, maamam Abdul Muttalib gaañu. Ñu mujj maanaam dénk ko Abu Talib mii di bàyyi taxam, bokk ak baayam nday ak baay. Moo ko jëlee ca 8 atam, moom ba ci 50 at yu manki 2 weer. Moo teete yonantu bi ci 12 at, ànd ak moom dem tukki Saam, fekk fa làbbe bu ñu tuddee Baxiira ca yoon wa, mu berndeel leen ci ay ñam. Ñi wax yonantu bi ne ko desal ci bagaas yi, bu fekkee dafa ñoo wax bu ñëwee nettali la, su fekkee dafa ñoo jox bu ñëwee sédd la. Baxiira xool leen, ki taxoon mu rey gàtt ya togg ay ñamam gisut ko ci ñoom. Te xam nga nekk jant bu fàddoo rek taarab guddi, taarab bëccëg fàddu, waaye tamit ab weer bu fàddoo taarab guddi fàddu. Léegi nag mu ne leen kenn desut ci yéen. Am ku ne ko ah kay, xanaa benn xale bu ndaw rek mooy xool bagaas ya. Mu ne leen kooka de bu ñëwut du ngeen lekk. Léegi nag ci la door a ñëw, mu tegal leen bernde ñi lekk ba suur. Mu wéetoo maanaam bàyyi tax ba ne ko waaw, ndax kii di xale bi ana kan mooy baayam? Mu ne ko baayam génn àdduna. Ana yaayam? Mu ne ko génn àdduna. Ana maamam? Mu ne ko génn àdduna. Kan moo koy yar nii? Mu ne ko man maay bàyyi taxam bi bokk ak ndey, man bokk ak maanaam baayam ndey ak baay. Mu ne ko loolu lañ jàngoon. Ñun jàngoon nañ ci suñ téere yi ne bisab tay bii, ci at mi, ci weer wi, ci waxtu wi, mu jëg yonantu yi dana fi war a jaar dem tukki Saam. Looloo waral ma defal samay berndeel ak samay gan, sama ganale pour waroon a barkeelu ci moom. Kaay nag ma xamale ni ma ko xamee ni la ko sama mbokki làbbe yépp xamee. Damay ragal boo duggee moom ca capital ba rek danañ ko fexeel. Kon nag su ma sañoon rek nga dëpp fexe ba delloowaat ak moom, wala boo mënta ñàkk bul yegg ca capital ba. Mu ànd ak moom ca 12 at, ñibbsi na. Moo ko yor, moo ko yar ba yonantu bi dëgmal 25 atam. Mu ne ko demal ca Sayyidatuna Xadija, mu yëkkati alal jox la, nga war a dem commerce ji, lu ca ruus ñi mën laa takkal soxna. Ndax maa la ko war a wutal, waaye yëg naa ne sama loxo jotul sama gannaaw. Te nag soo juddoo ci famille boo xam ne kala yor yorut, yow ci sa bopp yoroo, te ñàkk piir nag mooy yoroo, yoroo ko yor. Su boobaa nag foog coono am, ñëwal rek nga jéem a dem, mu jox la am marchandise nga dem été ji. Jox na ko ko, yonent bi dem na, am na lu ci ruus, moo ko taxawu ba takkal ko soxna, def xutbaam gu rëy ga keroog takk ga, ne sama doomu mbokk mii de buñ ko doon peeseeg ñi fi nekk ci am-am ñëpp daan ko, ndax ku néew li la. Waaye buñ ko doon peeseeg mbindéefi Yàlla yépp ci jikko ak ci mbaax mu daan ñëpp, te booba yónnee guñ ko, 25 at la am. Mu takkal ko soxna soo xam ne am na ñaari jëkkër, tabaarakallaahu, jëkkër ju ci nekk tamit am na ca doom, bàyyeekoo na ca, moo ko yor, moo ko yar ba mu xëy am 40 at ñu yónni ko. Tabaarakallaahu, mu jàng, mu jaamarloog yéeféer yaag coono ba. Mu ne ko lu la neex waxal, feek càmmoo yooxuma sama loxo bii ci si biir suuf kenn du la laal. Moom ba Màkka gi yëpp xëy embargo maanaam yonantu bi ak maanaam famille Bani Hashim ak Qurayshi, embargo xoole maanaam embargo ba laalaale Abu Talib. Jëndatu ñoog ñoom, jaayante ñoog ñoom, ku ci am yen bu diis boo koy yenu mbaa nga koy yenneeku sax kenn du la yen, kenn du la yenni, duñ la may soxna, duñ la ko ñaan diirab 3 at. Ba ñu ca génnee rek, loola mi ngi xew tombeek ci dund ak yonantu bi 47 atam. Ndeysaanam embargo ba dem ba tolloog 50 at presque ci dundam. Léegi nag si lañ leen door a nag gawarti. Abu Talib nag ca poussière booba ak naaj waag ngelaw la mu nekkoon ci la jëlee feebar bi. Moo feebar beeg moom mu tëdd ko, mujj nag war a génn àdduna. Waaye li ma ci amal solo, xoolal fi mu jaar ak yonantu beeg ni mu ci sonnee.
Ci nga xamee baatab laa ilaha illallah ni mu amee doole. Yonent bi ñëw seet si ko, toog ci kanamam ne ko: papa, waxal benn baat rek, ma garante la sama kanam borom, boo lëggee kenn du la mënal dara. Baat ba mooy lan? Mu ne ko: waxal laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib nag léegi def maanaam lu ngi tuddee kufrul inaat, mooy koo xam ne xam na ne Yàlla kenn la ci xolam, xam na ne yonent bi Yàllaa ko yónni ci xolam, waaye nanguwut koo tudd ci làmmiñam. Mu ne ko: wallaahi, xam naa ne diine yëpp sa diine ja ci gën, xam naa ne tamit mbindeef yëpp yaa ci gën, waaye damay bañ rekk dem ba toll fii génn di génn àdduna door di tuub, bu ëllëgee ñi koy ñaawalee samay doom, ku mel ni Aliyu, ku mel ni Jaafar, ku mel ni Aqil ak ñu mel ni ñoom. Waaye man xam naa ne diine yëpp sa diine ji moo ci gën. Wa laqad alimtu anna diina Muhammadin min xayri addiyaanil bariyati diina, lawlal malaamatu aw xidaaru masabatin la wajadtani samhan bi daaka amina. Lii la wax nag ndeysaanam. Abbas jël noppam yi taf ko ci dënnam ba, góor ga dog na. Abbas wax yonent bi ne ko: man dégg naa mu wax baatab ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullahi. Yonent bi ne ko: lam asma, man dégguma ko. Ñu ne nag boo jëlee xadiisab lam asma nga boole koog aaya jëlee alquran wax ne innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaawu, ñàkk a tuub ga daal mooy li gën a wér. Moo tax boo delloo ci ulamaawu sira ñu ngi wuutee ci ak tuubam, ñii ne tuub na, ñii ne tuubut. Danga ko fekk ci mbindam Seex al Islaam, fekk ko ci mbindam Maam Khalifa Ñas, fekk ko ci mbindam Seydil Haaji Malik ne wa ahlu dhal fanni fi islaamihi ixtalafu wa rajahu mawtahu fil kufri wa niqami. Baat booboo ngoog yonent bi taxawoon pour bëgg rek bàyyi taxam bi Abu Talib tudd ko, mu sonn ca lool, waaye nam ko bëggee woon amee hut ko ko. Baat boobu ku bëgg am sécurité ci sa alal wala nga bëgg am sécurité ci sa jëmm, bul sonn, benn baat bi rek moo koy joxe, mooy laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko wax maanaam am nga sécurité ci sa alal ak ci sa bakkan. Moo taxoon yonent bi wax ci xadis ne umirtu an uqaatila nnaas xatta yaqulu laa ilaha illa allahu. Am na riwaaya bu ne xatta yashhadu, am riwaaya bu ne xatta yaqulu. Digal nañ ma daal ne naa xeex ak nit ñi, maanaam tamit ki namu yéeféer yi, feek ba ñuy nangoo seede wala ñu nangoo wax ne benn buur amut budul Yàlla. Waaye mu ne nag bu ñu waxee loolu rek faqad asama, mu ne maanaam mu tekke ne képp koo xam ne wax na loolu, maanaam faqad asama nafsahu wa maalahu illa bi xaqihi, ay illa bi xaqil islaam. Mu ne su boobaa ku wax baat bi rek sa bakkan ñoŋe na, ku wax baat bi tamit sa alal ñoŋe na, lu dul xaq joo xam ne lislaam moo la ko teg. Lu mel ni nga sàcc ñi war a dagg sa loxo, lu mel ni nga xaste ñi war a caw la 80 yar, lu mel ni nga naan sàngara ñi war laa caw 80 yar, lu mel ni nga rey nit ñi war laa rey, wala nga nekk ku moy ak jigéen joo xam ne takkoo ko te fekk sangeewa nga ñi war laa rey. Lu dul yu mel nii, boo xasee wax baatu laa ilaaha illallaah rek, lu mel nii moo fi mën a jëlee sa alal, yu mel nii tamit moo ci mën a jëlee sa bakkan, ak yu mel ni asaka ak i ci aju. Kon ku bëgg am sécurité bul sonn, saxal ci benn baat muy baatab laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waraloon yonentu bi benn xare boo xam ne sariyatu la, ñu koy firee ñàngal, mooy xare boo xam ne yonentu bi demut, dafa yeble. Nga xam ne yooyu ci ay xareem yoo xam ne dafa yeble rek te demut, ci dundam 40 xare la ak juróom-ñaar yoo xam ne yonentu bi demut, dafa yeble rek. Yooya nag benn ngi ci boo xam ne Aliyu ma nga ca woon. Ñu dem ci yoon dajeeg benn waay buy sàmm ay gàttam. Bu mu séenee jullit ñaag seen fas ya, mu commencé tudd baat bi, commencé kabaar, ñu jëm ba jege ko, mu wax ne assalaamu aleykum. Mbooloo ma ànd ak Aliyu yépp wax ne Kii daal baat bi mu wax ko duwul dëgg ci moom, da koo wax rek ngir ragal dee. Ñu jàllar bi ku ray ko, nangu alalam ja. Waaye ba ñuy ñëw ak rek fekk Yàlla wàccee aaye ci yonantu bi, mu dal ci seen kaw ne pourtant yéen de seen alal amutoon sécurité, seen jëmmu amul ko woon, baat bee leen ko may. Lu tax ngeen dajee ku ko wax nag te maanaam fexewu leen ba jox ko sécurité? Moo tax Yàlla ne wala taqulu liman alqaa ilaykumu salaama, am ñu jàng ilaykumu salaama ne lasta mu'minan. Keroog sax yonantu bi da leen a wax, ñu ne ko lu xanaa lu tax déggu leen mu wax baat bi? Aliou ne mën naa xam da koo wax rek ngir ragal. Yonantu bi ne ko da ngaa xar xolam ba yëg ne ragal Yàlla ci nekk, ñàkk koo ragal. Xanaa xamula ne nii ngeen meloon yéen ñëpp, waaye li ngeen am ci sécurité ci alal ba kenn du ko laal te baat bee leen ko jox. Kon lu tax seen morom wax ko maanaam te nanguwu leen ko ko jox? Kon gis nga baat bi baat bu foor la. Ku ko xas waxati sa alal ñoŋe na, ku ko xas waxati sa deret timit ñoŋe na. Su boobaa tamit sa der ñoŋe na, kenn waru koo yàq, kenn waru ko tamit taxaw di ko xas. Moo tax sax bu ku ko xas, sharia dafa ne nañ caw kooka 80 yar. Kon gis nga ko, baatab laa ilaha illallah baat la bu ama am doole, baat la boo xam ne bu sell la, baat la boo xam ne làmmeñu jullit bu mu mujj kooka aljana la jëm, texe na, duñ ko toppati dara. Ku bëgg nag mu mujj ci sa làmmeñ, bul sonn, loo bëgg a mujjee rek dee ko dundee. Su fekkee jamono ji ngay dund dangaa tàmmoon saaga ak ya xasteeg wax ju ñaaw, na la wóor ne boo ëllëgee tamit ca loola rek ngay dee. Waaye soo nekkoon nit koo xam ne dangaa tàmm tudd Yàlla, tàmm julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàmm wax lu baax ak jàng alquran, soo lëgee boo demee bay sa rooxu di teqalikoog sa jëmm, suy baat yi di mujj ci yow sax doo ko tey. Looloo waral ñu bëgg nit ki bu demee ba tollu ci sukuraat, am lenn ci ay mbokki jullit yu ko wër dend ak moom di wax baatab laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax baat boobu mën a mujj ci làmmiñam, ndax maanaam mu mën a nekk koo xam ne nii ku texe la. Booy baat boobu tamit nag képp ku daan tuub moom nga daan wax, ndax yow boo taxawee ne maa ngi dëggal te seede ne benn buur amul bu dul Yàlla, yonentu Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni, waxaale nga yonentu yépp, ndax yonentu bi turam wi rek moo ëmb limu yonentu yi. Moo waral foofa booy tuub seede ne Yàlla kenn la, Isaa Yàllaa ko yónni doyut fa. Seede na Yàlla kenn la, yonentu Yàlla Muusa Yàllaa ko yónni doyut fa. Seede na Yàlla kenn la, yonentu Yàlla Noox Yàllaa ko yónni doyut fa. Waaye fokk rek yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay wax, ndax moom turam wi rek ëmb na mbooleem maanaam turu yonentu yi, taxawaayam nag ëmb na mbooleem jëfi yonentu yi. Boo jëloon tey baatab Muhammad nga siifur ko, maanaam mi ngi lay jox 314, te am nañu jëm ne yonentu Yàlla yi Yàlla yónni 314 lañ, am ñu jëm ne 313 lañ. Ndax boo seetee ñoom ñëpp seeni lim, am nañu ne Yàlla rek moo xam seen lim ba. Ña koy jéem a lim nag dañu wax ne ñoom ñëpp 124 000 lañ, boo ca boolee anbiyaaw ya ak mursaluuna ya. Léegi nag Yàlla tànn ca 313, ñii ne 314 yónni leen, nga xam ne ñoo yore courrier yi di ko yóbbu ca nit ña. Ñee nag ñoom ñooy posté lettre ya, waaye nag amul droit yónni yóbbul kenn leetar. Ñoo ñooy anbiyaaw ya. Ci biir loolu tamit mu tànnaat ci 25 tudd seen tur ci alquran. Alquran li muy rëy rëy 25 yonent rek la tudd. Naka noonu tamit bi maanaa tànn ci nag juróom tuddee leen ulul azmi. Yonentu Yàlla Noox nga ca, Ibrahima ma nga ca, Muusa, Isa, Seyduna Muhammad. Tànn ci biir juróom yooyu nag tànneefu tànneef yi, sangi-sang yi di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yonantoo yonantu yi. Ñañ yónni woon sax mooy sa yonantu. Moom nag boo jëloon tey turam wi nga siifur ko muy baatu Muhammad, 314 la lay jox. Waaye su boobaa nag boo ko bëggee siifur doo ko siifuree noonu, da nga koy siifuree ne jël miim gi jàpp ne miimun. Xam nga miimun boo ko seetee 90 la, ndax ñaari miim la ak yaa, te miim gu ne 40 la. Nga jël maanaam xaa un jàpp ne maanaam xaa 8 la, alif benn la, geneen alif ga tamit benn la, kon su boobaa 10 la lay jox. Nga jël tamit maanaam geneen miim gi ne miimun, Mu def la 90, ñaat ñetti miim la, ndax dañoo jël geneen miim gi idgaam ko ci. Kon ñetti miim, benn bu nekk 90, nga door a jël xaaun gi boole ko daalun gi. Lii ma wax la, boo ko chiffré ma ngi lay jox 314, te loolu tamit mooy limu yonantu yi ci limam ñenn ña. Moo waral boo seedee ne Yàlla kenn la, yonantu Yàlla Muhammad yonantu bee ko yónni, Yàllaa ko yónni rek, su boobaa dugal nga limu yeneen yonantu ya, ndax yeneen yonantu yi sax moom mooy seen yonantu. Looloo waraloon yonantu Yàlla Suleymaan ba muy def rixlaam gu siiw googa, ànd ak jinne yi ak njanaaw yi ak mala yi, dema dem bi fi nga xam ne fi la Madinatul Munawara yegg, mu taxaw ne yonantuub yonantu yi fii mooy nekk daaru hijraam ëllëg, kër gii lay gàddaay si, fii lay dëkk ëllëg. Mu nekk koo xamee ne nii mbooleem lu Yàlla bind moo tax mu nekk koo xam ne mbooleem lu Yàlla bind mooy sa sang. Ba mu ko waxee nag ne lii ma seede ci moom, maa ngi bëgg ku ko fekkee na ko jotal ku ko fekkee wut. Fal yuballighu shahidul ghaiba. Ñooñu laaj ko ne fii nga koy seedee ak fa muy ñëwee ñaata at la? Mu ne leen à peu près junne at lay toll. Moo taxoon tamit yonentu Yàlla tabaarakallaahu Isa dagale woon nitam ña ne leen maa ngi nii nag avant première la, kii feeñ na nga xam ne bu xasee feeñ ku feeñati dootoo amati daraja, ndax ñun ñi feeñ ñépp moo ñu abal mbubb, moo ñu abal tamit ay sañse yu ñuy daagoo di ko taaroo ba ngeen mën ñoo xool. Kooka maa ngi leen di bégal ci ak ñëwam, wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmadu. Kooka mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sangi-sang yi, di yonantoob yonantu yi, di koo xam ne boo ko nangulee nangul nga ñëpp, ndax turam waa ëmb li mu yonantu yi, taxawaayam ba nag ak liggéeyam ba comportement ba moo ëmb mbooleem jëfi yonantu yi. Kon baatab laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ma la wax, soo ko waxee rek jàppal ne yii ma limoon lépp saxal nga ko, waaye saxalaale nga ñetti melo yi nga xam ne dafa war ci mbooleem yonantu Yàlla yi, ak ñetti melo yi nga xam ne dafa jomb ci mbooleem yonantu Yàlla yi. Ñetti melo yooyu ba ci jiitu mooy dëggu. Ab yonantu dafay dëggu, manta wax safaanab dëgg, ndax su fekkoon ne ab yonantu léeg-léeg mu wax ñu dëgg, léeg-léeg mu wax lu duhul dëgg, su boobaa lam ñu indil dootuñ ko hóolooti, ndax duñ xàmmee la lu doon dëgg la ak lu duhul dëgg la. Waaye moo tax ab yonantu léppam dëgg la. Ni nga xamee ne ni nit ko amati laaf ni ko naaw jafe, ni la wax lu duhul dëgg jafe ab yonantu. Moo taxoon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne boo jëlee ci moom exemple wax nga yonantu yëpp, nekkoon na jëmm joo xam ne dëggam dëgg la, waaye kafam tamit dëgg la. Lu kaf rëy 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 du tere maanaam mu wax dëgg. Dinaa la ci indil ñetti preuve yoo xam ne nii ci kaf rek la woon, waaye boo seetee baatin nga dëgg la, waaye boo seetee biti ga day mel ni kaf. Moo toogoon rek benn màgget ñëw ci moom ne ko man de ku ragal safara laa, ku yaakaar aljana laa, dama bëggoon nga ñaanal ma ma dugg aljana. Yonent bi ne ko màgget du dugg aljana. Màgget ma nag commencé jooy di yooxu, jël suusa di ko sotti ca bopp ba. Yonent bi ne ko màgget du dugg aljana. Mu waxaat ko ko toroxluwaat ba sonn, mu ne ko lu ma wax rek laa wax, màgget du dugg aljana. Mujj gi nag la ne ko kaay mu firndeel la li ma wax pour firil la ko, ci sa màggetaay gii Yàlla du la ci dugal aljana, ndax aljana kër ak bànneex la, te nii nga mel ku la dugaloon aljana ca bànneex ya da nga mujj seey. Aljana tamit kër gu set la, kenn du fa dégg ay caaxaan, kenn du fa gis salte. Te nag bu fekkoon ne màgget dana ca dugg, màgget man boppam ci ak set tamit da koy jafe. Mu ne ko xanaa jàngoo alquran suratu Rahman, Yàlla wax ne inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran. Ci la nag door a ree, xelam door a dellu si, mu xam ne kaf la goo xam ne nii zaahir ba kaf lay niru, waaye baatin nga dëgg rekk la. Beneen yoon bi benn waaye dafa ñëw di ko ziyaara si, ku gëm boppam, fonk ko lool, war gëlëm, gëlëm nga suur ba bu ko doon jaay mën na cee am prix bu fort. Ba mu ñëwee rek nuyu si yonantu bi, jox ko loxo, yonantu bi ne ko doomi gëlëm gi ngay war nag. Bam ne ko doomi gëlëm gi ngay war nag, waa ji maanaam gis boppam, foog na yonantu da koo xeeb, ndax gëlëmam gi ni mu suuree Ni mu amee doole, yonent bi di ko askanee doomi gëléem. Mu jige la ko leeral ne ko ndax am na lu dul doom? Du doom mooy kuñ jur rek. Sa gëléem gi buñ ko jurutoon doo ko mën a war, liñ ko jur a tax nga mën koo war, te comme jur nañ ko rek doom la. Waaye nag bi kàddu gi jógee bees, ay yëjji la ko tegoon, waaye ba mu ko firilee xam na ne dëkk loolu daal dëgg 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 la. Wa ka hamlil fata ala bni xalusin ganna min daaka annahu istihzaau mir'atu safa xalifa haji Muhammad. Gis nga ko tamit toogati na moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu kaf, benn jigéen gu feebar ñëw, benn jigéen gu ñëw jëkkëram feebar. Mu ne ko: "Ah yow Seydina Muhammad, sama jëkkër dafa feebar, moo tax tey ma ñëw bëgg nga ñaanal ma Yàlla saafara ko." Yonentu bi xool ko, mu xool ko, mu ne ko: "Sa jëkkër gi de tey bët ba weex na." Ndaw si commencé jooy, mu ne ko: "Bët ba weex na de." Mu commencé jooy. Ci la ko nag woone ko ndax am na ki ñun ku bëtam weexu? Ndax bët kay su borom bëggee mu mel nam mel, la ca war a weex day weex tal, la ca war a ñuul ñuul. Mu ne ko nag kon ku bëtam weexut nekkut fii. Kon ndaw si nag doora xelam door a ñëw. Kon nit la koo xam ne dëggam dëgg la, waaye tamit kafam dëgg la. Ku sàkku ci ñun tamit la pour ñu dëggu, ndax dëggu, tabaarakallaahu, ñuy jéggalu. Mu ne dëggu melo la woo xam ne day xëcc nit ki bamax ko yóbbu ko ci mbaax. Mbaax dana xëcc nit ki bamax ko ba dugal ko aljana. Moo tax mu daan wax ne: "Alaykum bi sidq, fa inna sidqa yahdi ila al bir, wa anna al birra yahdi ila al janna." Mu ne na ngeen taqoo dëggu ci seeni wax, ci seeni jëf, ci seeni melokaan. Yàlla sax mi ngi ñuy digal ñu dëggu ba tax mu ne: "Wa kunu maa saadiqin." Su boobaa nag mu ne dëggu moo lay xëcc di la bamax ba yóbbu la ci ak mbaax. Mbaax nag ismu jaami la, ku ca nekk rek mbaax ga moo lay bamax di la xëcc ba dugal la aljana. Safaanab dëgg mooy wax lu dul dëgg rek. Moom dëgg mooy wax li am doonte wuuteeg nag sa pas-pas. Safaan ba muy nar mooy wax li amut doonte dëppoog nag sa pas-pas. Moom tamit ku ko bañoon la ba daana wax ne maanaam iyaakum wal kadiba, fa inal kadiba yahdi ilal fujur wa anal fujur yahdi ilal naar. Na ngeen di moytandiku nar, ndax day xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci ak kàccoor. Kàccoor nag dana xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko safara. Kon lu mbir mi métti métti, nañuy wax dëgg ci kaf, maanaam ak ci dëgg. Ñun nag lu bari ñun bu ñuy dëgg mën nañoo wax dëgg, waaye léeg-léeg ñu dugg ci ay kaf ba dugal ci ay caaxaan, dugal ci tamit loo xam ne duhul dëgg. Nettali dara muy xibaar wala leneen, moo xam danga koo bind wala nga nettali ko ba mujj nag maanaam gën koo safal ba mel ni jumboo ko daal ngir bëgg nit ñi gën koo mën a dégg. Tabaarakallaahu, te fekk lu ci bëri rek danga ko caa yokk. Kon dëgg nanguwul yokk, dëgg tamit nanguwul wàññi, ndax loo yokk wala nga wàññi ko ci moom rek mu mujj soppeeku ay nar. Te nar nag baaxut, duhul warul nekk melokaanoo jullit. Moo tax yonent bi waxoon nañ ko ndax jullit dana sàcc, mu ne ah kay, ànd ak bon. Luñ ko wax rek ci xeeti mbon, ndax jullit dana ko def, mu ne ah kay, ànd ak bon. Waaye bañ ne ko ndax jullit dana fen, mu ne déedéet, ndax fen duhut melokaanu ab jullit. Kon gis nga ko, mbooleem yonentu Yàlla yi seen melokaan wi njëkk ci ñoom mooy dëggu. Looloo waral li ñu indi lépp ñu mën koo hóolu, maanaam duñ ca dugal mukk lu ca bokkut, waaye tamit duñ ca génne mukk lu ca bokk. Waaye ñaareeli melokaano yonentu yi mooy kóllëre, amaana mooy kóolute. Ab yonentu day wóor ci wax, wóor tamit ci jëf, du nekk tamit kuy xor. Moo tax Sayyiduna Muhammad mi ngi ñuy digal ne dee leen matal kóllëre. Addil amaanata ila man itamanaka, waaye wala taxun man xaanaka. Ku la hóolooti ba dénk la say kàddu, bu mu senn. Ku la wóolooti ba dénk la alalam, bu mu mànki. Ku la wóolooti ba dénk la sekkareem, bul ko siiwal. Ji jamono nag li gën a jafe ci nit ñi mooy denc secret. Am na ci nit ñoo xam ne boo leen dénkee secret, feeg waxuñ ko day mel ni seen biir day daw. Faw rek ñi tasaare ko, siiwal ko, te kuñ wax ne ko yow rek laa ko wax, fekk wax nañ ko 100 nit. Te secret nag saa yu jéggee ñaari nit rek mu gën a siiw, kenn mënutut koo gardeeti.
Moo waral nit dafa war a fonk garde secret, tabaarakallaahu, ba mel ni Sayyidatuna Fatima. Fatima dafa donn ci baayam garde secret. Moo tax bi baayam feebaree mu ñëw di ko seet si, yonent bi woo ko ba mu ñëw, mu déey ko ay kàddu. Fatima jooy jooy yu métti. Mu toogaat ba ci kanamu waat ko, déey ko ay kàddu. Fatimatu ree. Nit ñi nag ñu bañ kumpa lañ commencé nag: lu la sa baay wax ba ngay jooy, lu mu la wax ba ngay ree? Mu ne secret la, te moom dafa maa yar ci garde secret. Ba mu demee ba mu yàgg, papaam génn àdduna nag. Mu ne comme nag léegi mën naa siiwal li ma waxoon. Li ma waxoon ba taxoon may jooy, dafa maa yëgaloon ne li ma dese ci àdduna bëreetut. Waaye li ma deeyaat may ree, dafa maa waxal ne sama njaboot yaa ma ciy njëkk a fekk si, moo taxoon may ree. Moo waral bi Seyduna Muhammad génnee àdduna, 6 weer lañ ci teg rek Sayyidatuna Fatima gi maanaam fekki ko, mooy ki ko njëkk a fekk ci njabootam. Kon nag nit dafa war a am kóllëre, war a am tamit kóolute, ba boo ko dénkee alal bu mu manki, boo ko dénkee secret tamit bi maanaam bu mu ko siiwal. Su ko askan wi wóoloo ba fal ko tamit, lañ ko falee woon na góorgóorlu maanaam ba man koo matal. Moo tax yonent yi la leen Yàlla joxoon garde nañ ko, matal nañ ko, maanaam ci kóolute goo xam ne gu mat sëkk la. Xam naa nag ku bëgg a xam loolu fu muy mujj ak seen ñetteelu melokaan wi, maanaam nga topp ma ëllëg ci waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.